Ci région de Diourbel lañ fi nemmeeku si wàllub jàng ak jàngale, département de Mbacké dellu na si ginnaaw loolu, waaye nag ñi ngi góorgóorlu di jéem, ndaxte jamono ji bu nu sukkandikoo si ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk wàllu wu mel di inspecteurs yi, gis nañu ni tàmbali bu am jafe-jafe moo indi yéexaay bii. Waaye nag si at yi ñu nemmeeku ni école yi ñu ngi tàmbalee bari, donte sax yu si bari état reconnaître leen, waaye nag nank-nank lay doon ba nu am li nu bëgg. Inspecteur Bousso di yëngu si wàllub arab gis na ni ay jéego mi ngi am nànk-nànk.
Njàng mi comme daanaka ci évolution lañ nekk, masalan ci informel lañ nekk di dem ci formel. Xam nga transformation boobu du gaawee noonu, waaye école yu bari ñu ngi formaliser, surtout bi nga xamee ne école franco arabe publique am na, nga xam ne léegi am nañ programme officiel bu ñu xam. Léegi école yu bari ñi nga adapté programme boobu, di demande autorisation, di am ay autorisation.
École yi bari nañ loolu si biir Touba, yu si bari nag amuñu këyit. Wàllub qualité bi si wàllub jàngale bi ak résultat yi dina am jeexintal. Moom mi di inspecteur Bousso jàpp na ni seeni taxawaay mooy indi solution si yu ni mel.
Lépp tege ci ay normes, loolu moo tax ñu am yaakaar ne ci kanam Touba ci wàllu jàng dinañ ci gis évolution bu mag. Mën nañu sax mën nañoo jox exemple fii ñu tekk tey, ab benn école la boo xam ne école privée la, mais ki ko initié muy Sëñ Abdou Hakim Mbacké dafa xalaat benn centre de formation pédagogique. Li waral centre de formation pédagogique mooy lii ngeen di junj, mooy ñu bare bare ñi ngi jàngale te tey amuñu benn qualification, dañuy am diplôme rek, am bac, dem ci école ñu jël leen ñuy jàngale saa ñu am formation. Te ku ne xam na ne buñ nee am njàng qualité munta am ca formation amul.
Naka noonu ki nga xamante ni mooy inspecteur Kassé di dëggalaat du ni mel, li waral département bi gën a dellu ginnaaw si région bi, te loolee sax di am jeexintal si région de Diourbel, dellu si na si.
Bu ñu xoolee rek li ñuy wax taux brut de scolarisation, boo ko xoolee mi ngi tourner autour de 40 % ci biir Touba ak Mbacké. Maanaam département de Mbacké bokk na ci département yi nga xamante dañoo gën a nekk en retard en rapport avec éducation. Donc taux bi mi ngi tourner autour de 40 %. Te boo ko xoolee nag au niveau national, actuellement taux bi dem na ba 90 %. Donc loolu mooy wane ne c'est la région de Diourbel dafa bokk ci région yi nga xamante ni ñoo gën a am ay jafe-jafe ci wàllum école.
Ay jéego nag mi ngi am, ndaxte ren ji jàpp na ni sax nag Touba li ñu fi nemmeeku si ay centre amul fenn. Loolee day gis ni kat ñu ngi bàyyi xel wàllub jàng mi, te nag mën naa jur dara ëllëg.
Particularité bi ñu mën a am mooy centre yi nekk, centre examen yi nekk CFEE ci biir Touba moo ëpp yi nekk Mbacké. Loolu dafay wane ne njàng mi mi ngi dox, mi ngi am ay tànk kanam, amul ay tànk ginnaaw, te loolu nag kanam la jëm, ndax waa département bi gëm nañ ne dañoo war a jàng te ñu ngi ci yoon bu baax a baax.
Ñii nag seen xam-xam màccu si wàllu wu nu mel, ñu yëkkati kàddu ñëw si wàllu jàng mi ak jàngale mi si département de Mbacké, jëm nag si école yi ndaw yi. Ñoo ngi siy liggéey ngir mu gën a jëm sa kanam, su ko defee ñu am si ay résultats yu baax.